Mu tendre leen la main, ne la yow Bassirou Diomaye yow, mu ne la day lay ubbil benn sorte de link, da nga nangu mu jiitu, nga topp ci ginnaaw, mu won la, ngay xool, ngay jàng.
Dal leen ak jàmm. Ki nga xam ne nag moo di Fatoumata Ndiaye Dansokho, kii li muy wax tey na waar. Kii di Fatoumata Ndiaye Dansokho daal dafa mel ni waa Pastef war nañ ko woo mu féetewaat seen kaw, sinon du baax. Mi ngi feeñal ay secret yu garaaw, kon dañ def lu du déglu ko te ñëwaat. Di leen wax abonné leen, like, partagé, ñu déglu Fatoumata Dansokho mi nga xam ne Pastef la bokkoon te génn ci tey jii di leen yàq lu mel ni xeme, di woowaat Macky Sall pour mu ñëwaat ci réew mi.
Bi mu leen invité këram, bi ngeen ñëwee këram, ngeen naan seen sedd, lekk seen apéritif, baalante ak moom, saafante ak moom, mu tendre leen la main, ne la yow Bassirou Diomaye yow, mu ne la day lay ubbil benn sorte de link, da nga nangu mu jiitu, nga topp ci ginnaaw, mu won la, ngay xool, ngay jàng. Mu ne la nga nangoo doon stagiaire, mu jàngal la, parce que ku la jiitu ci néeg moo la mun a wax fu contact bi nekk. Merci beaucoup. Ku la jiitu ci lëndëm, ku la gën a maîtriser néeg bu lëndëm moo la mën a wax comment déjouer les différents spectacles kii yi fa nekk. Mais da ngeen ko nangul ci kanamam. Bi ngeen toogee ak Macky Sall, di mu leen proposé yépp ngeen ko nangul. Macky Sall woon ginnaaw, Ousmane Sonko téye sa nopp yi ne la hee, man maa mën, man maa xam, bul topp Macky. Isis dama lay door de. Loolu moo indi sa échec bii, sa quinquennat bii. Bassirou Diomaye déedéet, ci palais bi nga koy passé, sa diggante ñaari jeeg yi ngay zong la diggante maison du président de assemblée nationale ak sa palais présidentiel de fu sa aw bi nekk, ngay zong la ci diggante boobu. Dara doo ko liggéey ci dëkk bi parce que xamoo nu ñuy liggéeyee, munoo nu ñuy liggéeyee. Fu nit ñi di dem pour mën a uti ñëw indi ko ñoo liggéeyee seen biir dëkk bi, munoo faa dem parce que soxloo ñu la fa, amoo capacité bi. Yow yaay président man la fi, yow dañu war a génnee tur Bassirou Diomaye bi, ñu indi la man la fi Diomaye, man la fi fay. Man la fi ci soose mooy maanaam ku kenn buggul. Man la fi mooy ku kenn buggul. Xamul leen, mun leen. Man yéen laa gis depuis la nuit des temps, président bu fi jógee, même Nicolas kii nu mu tëddee, Emmanuel Macron, François Hollande bi mu demee, gis ngeen ñaata yoon ngeen di gis ay vidéo ñuy wone François Hollande muy dugg l'Élysée, muy génn. Ngeen di gis Sarko, ngeen di gis Macron ak ay François Hollande. Ñaata yoon ngeen di dëgg ñu ne ex kii nu mu tëddee, président yi nga xamante ne mosoon nañ diriger France, ñuy dugg l'Élysée di génn, parce que le président actuel bi di Macron dafa leen bëgg a consulter ci yenn yi, dafa bëgg di diisoo ak ñoom ci yenn yi, dafa bëgg a xam ci yenn yi, dafa bëgg a xam ñu jàppale ko, ñu mottale ko, ñu jàppale ko, ñu puus, jox ko coup de pouce. Ni doo wóolu sa bopp trop parce que fii kenn matalul. Ni doo wóolu sa bopp trop parce que fii kenn matalul. Yéen nag da ngeen matalul kat, da ngeen matul li ñu leen di doyee ba ngeen di jéem a fëgg seen dënn, di jéem a ñoddu matal bi, parce que mun leen li ngeen mën, yeneen koy woon Sénégalais. Jaay doole, arrestation arbitraire, li ngeen bañoon barki dem ba Njaay ba taxoon nit ñi génn jaay seen bakkan ci sa problème personnel bi nga am yow Ousmane Sonko, si sa damp-damp boobu. Yaa ngi dëgg, Sénégalais yi ñëw dugg ci sa loolu, ñu daal di la jël boot la, parce que Sénégalais yi dañuy injustice la ñuy bañ, ndaxte yaa génn nga ne dañuy asarnoo ci yow. Te ku nguur comme nguur daa yore doole, boo nee nguur mu ngi may dóor, même bu dee nit ñi gisuñu bant bi, dañuy naan ne nguur dëgg la, mi ngi dóor ci yow. Looloo génnee Sénégalais yi ak sa woote bu bëri bi, combat mortel bi, ku dee sa yaay juraat. Samuel Doe ak ñoomi seen loo fi waxut, xanaa loo kiiwut. Magistrat bi gaañu dëmb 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 di Badio Camara, loo ko fi traité wut amut. Paix à son âme, Yàlla ko Yàlla xaaree àjjana. Lu mu ñàkk ci ay at, Yàlla séddale ko mboolem jullit ak njabootam yi mu fi bàyyi. Yàlla sarax xam yàgg ci loxo sa jullit yi ak mbokkam yi mu fi bàyyi, njabootam yi mu fi bàyyi. Dem ba tuddee leen ay kankurang kankurang, nga ne Macky Sall xoolal kankurang yooyu, juróom-ñaari kankurang yooyu nekk foofu.
Fàtte nga loolu yëpp tey nga bëgg leen jëlaat encore pour te servir de à ta guise. Waaw, Cour des comptes, président de Cour des comptes nee na ñoom bu let bu ñu toogee bu ñuy commencé tey, kooku boo ko xoolee, président de Cour des comptes bi, boo ko xoolee nga xam ne que kii bu muy doon président de Cour des comptes, yow génn goo sa école de ENA, école ENA génn goo fa sax. Dañuy yàgg def seeni liggéey depuis jamono Senghor. Rapport yaa ngi dem diggante Sénégal ak les différentes cours des comptes ak différentes dëkk yi nga xamante ne foofu la ñu contracté suñu dëkk yi. Musuta am li am nii, humiliation bii ñu figé nii aw Sénégal, on est devenu la risée du monde. Senghor jaar na fi ak waa FMI, kenn dëggut. Banque mondiale, kenn dëggut. Abdou Diouf ñoo toog, jaar na fi ak waa FMI, kenn dëggut. Musu ñoo jaay fenn, kenn, personne nous a humilié. Mu dem papay Ablaye Wade, lu muy sikk yëpp di am lu muy bañ, jaar na fi ak waa FMI ba mu jóge fii, kenn dëggut, kenn gisut. Mu sàmm boppam, sàmm dignité sénégalais, mu toog ci kaw loo xamante ne que mënoon na koo wax samee du ko wax. Pour lan la? Pour mun a garder dignité sénégalais yi, mun a respecter sénégalais yi, yëkkati sénégalais teg leen ci kaw. Mu jóg, mu jóge foofu, Macky Sall la ñëw toog, Macky Sall la ñëw toog Sall ngaari borom rey neex yi, borom pas yi pas de danse. Man xaw ma woon ni sama kaw Macky nii la mun a pakkañ ñi. Ponkal bi, ponkal bi xam nu ñuy ma xam marmaay nasaraan, jàppale dans leur propre jeu pour mun a moom fi ngeen li ngeen fekk nii biir Sénégal ngeen mun ko kii. Moo tax bi ma leen gisee ngeen jël les bus là de Dakar Dem Dikk, ngeen peinture ko à la couleur du vert, jaune, rouge, ma ne leen ba tey de, ba tey de du tere ñu ne dama Dakar Dem Dikk c'est l'œuvre de Macky Sall. Du tey, ba tey de. Merci beaucoup la ren. Ba tey, ba tey mun leen génnee Macky Sall ci loolu. Boo leen jëloon biisu Dakar Dem Dikk yooyu, ngeen jël leen dugal leen BTR pareil, TER bi pareil. Tali yi ngeen di daw sax, na ngeen bañ a daw dawal seen oto yi ci kaw tali yi. Yéen bi ngeen ñëwee ba léegi, lan ngeen fi laal loo xamante ne Macky Sall def ko fi? Autoroute de l'eau du seen œuvre, du seen xaalis, du dara. Te bi ngeen ñëwee ba léegi, affaire bi daa taxaw, mënul continuer, mënul continuer. Tokk tokk bi fi Macky Sall la bàyyoon, tokk tokk. Oh, merci beaucoup, merci beaucoup gars yi.
Ginnaaw buñ dégloo ki nga xam ne mooy Fatoumata Dansokho, muy wax lu doy waar ci réew mi, di indi yow doy waar, di wax ni kat ñi nga xam ne ñoo fi nekk dañoo tële, mënuñu dara. Mu nekk loo xamante ni nag lu doy waar la. Sénégalais yu bëri ñi ngi koy wax naan ki nga xam mooy Fatoumata Dansokho, lan moo tax muy wax lii ak lan moo tax Fatoumata Dansokho nekk koo xamante ne nii lu ko neex lay yekk ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak président ki nga xam ne mooy Diomaye. Mu nekk loo xamante ne nii Sénégalais yu bëri ñu ngi naan kii di Fatoumata Dansokho dafa nekk nit koo xam ne lu ko neex lay wax ki nga xam ni mooy président Diomaye Faye. Mu nekk nag loo xam ni tey jii mi ngi dal ci seen kaw bu baax a baax a baax, rawatina waa Pastef ñi dal ci kaw ñëpp ñoo xamante ni nii. Te nee na ñi nga xamante ni nii mooy Ousmane Sonko dafa war li nga xam mooy askanu Sénégal, te chaque jour nag mu koy continuer di ko wax, di wax ni ki nga xam mooy Ousmane Sonko dafa war askanu Sénégal, li nga xam ne moom la diggee woon ak li mu def dara bokku ci. Mu nekk nag loo xamante ne ni lu doy waar. Waa Pastef ñi tamit nag à chaque fois buy live dañ koy fekk ci live am di ko signaler wala ñu koy jéem a yàqal. Mu nekk nag loo xam ne moom da leen di wax ne moom lijjantiwul loolu, mais bu ko tee wax ndax yàgg nay wax, ndax ba mu daan wax di jëmale ci ñoom da leen a neexoon. Kon tey jii buy wax di jëmale faneen na leen a jéem a neex. Mu nekk nag loo xamante ne nii lu doy waar la daal. Waa Pastef ñi daal fi ñu doon nii aalu nañ trop, fi ñu toll nii mer nañ trop ci ki nga xam ne mooy Fatoumata Dansokho mi nga xamante ne nii lu ne la leen di yàq. Mu nekk nag loo xamante ne nii lu doy waar la. Lii nag day firndeel ni suñu politiciens yi amatuñ li nga xamante ne nii mooy ay àndandoo, ñëpp ñi ànd ak ñoom intérêt rek lañ leen di toppee, ndax bis buñ demee ba gisuñ ko ci dañuy daal di bàyyi nekk ci leneen. Tey jii nag moo dal kii nga xamante ne nii mooy Fatoumata Dansokho. Mu nekk nag loo xam ne Sénégal yu bëree bëree bëri ñu ngi naan li nga xam ne moo dal kii di Fatoumata Dansokho nekk na loo xamante ne nii maanaam bokk na ci li nga xamante ne nii moo ko naqari ba chaque jour day dal ci kaw ki nga xam mooy Ousmane Sonko. Am na ay jamono sax jaxase ki nga xam mooy Ousmane Sonko ak Diomaye la daan def pour bëgg ki nga xam mooy Diomaye daal di fippu ci Ousmane Sonko, moom mu mën a am place ba. Mais dafa mel ni Diomaye yi dégluwu ko wala lijjantiwu ko, ba tax na daal léegi nag day gën di dóor ci Diomaye bu baax a baax, ndax nee na yaakaaroon na ni moo te ne Sonko, mais Sonko sax ko kenn. Mu nekk loo xamante ni daal à chaque fois daaw dóor bu njëkk buy wax daawul wax ci ki nga xam mooy Diomaye, Sonko rek la daan dal. Mais fi ñu toll nii ñu gis nii moom day dal ci ñoom ñaar ñëpp, ndax nee na ñoom ñaar ñoo yem. Comme li gars yi daan wax, dafa mel ni sax ñi nga xam ñooy noonu ñu ngi koy bëgg a dëkkal, muy ñi nga xam dañ ñaan wax naan Ousmane Sonko, Sonko du Diomaye, Diomaye Sonko. Mais fi ñu toll nii ñu ngi bëgg a gëm nag ni Sonkoy Diomaye te Diomaye du Sonko, wala Diomaye mooy Sonko, Sonko rek ay Sonko daal. Maanaam ndax boo déggee sax ñu ni Diomaye Sonko, Sonko yee Diomaye, Diomaye rek mooy Sonko, loolu rek mooy li nga xam ne moo am, mais leneen amul. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la. Kon daal di leen wax ni leen abonné leen tey like tey partagé, nañ ñëwaat ak yéen ci yeneen vidéo.